Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw mi leen nuyuwee, jox leen seen wàccuwaay. Tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang. Ku nekk gis na ne démb Juan Branco di avocat Ousmane Sonko, gannaaw bu mu jógee Paris ñëw ba Sénégal, ci aéroport bi dañ ko refoulé, ne ko amoo droit dugg biir Sénégal. Ñu gis na ne ci même heure bi, kii di maître Ousseynou Fall, l'ordre des avocats du Sénégal dañ ko suspendi, gannaaw bi nga xam ne nii benn avocat ci avocat Mame Mbaye Niang yi daf ko porté woon plainte. Ñu gis ne tamit en plus maître Ciré Clédor Ly, instant yi nii ñuy wax ak yéen, dañ ko évacuer Sénégal gannaaw bi ñu ko pompé pompe bi nga xam ne nii moom lañ pompoon Ousmane Sonko ak Guy Marius Sagna. Moom tamit mu ngi France. Mu doon ñetti avocat yi nga xam ne ni ay avocat yu ama am solo lañ, du ñu fekkee lii di procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang. Ñu gis na ne tamit Sénégal tey jii nii, lii di ay scooter wala ay moto dañ ko fa aaye, di aaye jaay essence ci butéel. Teg ci tamit école yi seen fête yi nga xam ne ni dañ leen ko waroon jox muy feetu Pâques, dañ ko anticiper, tëj station yi, tëj lépp li nga xam ne nii mooy ay banque, autoroute à péage bi, lépp lañ tëj. Mu doon signal bi nga xam ne nii nag képp kuy sénégalais yor sa xel di xalaat, war nga xam bu baax a baax procès bi ñu jëm nii, procès bi lan lay wundu. Ndax tey jii nii gis nañ ne lépp li nga xam ne nii ay avocat Ousmane Sonko yu am doole tey jii nii du ñu bokk ci procès bi. Di wax sénégalais yi nag, gannaaw kàddu yi nga xam ne nii président Ousmane Sonko waxoon na ko ne gannaaw Yàlla ak yonent bi dénk na askanu Sénégal boppam, di wax na ne askan boobu noonu tey bu ñu seetaan Ousmane Sonko buy dem ci procès bi, nañu wàcc bunge ko massivement te ñu bunge ko ci jàmm ak salaam. Ñu xam ne nag Ousmane Sonko buñ ko xasee ba ñàkk, bu yeboo ñu jël suñuy dàll di dox ba Europe, ñu dem dëkk ji fa. Ñoo xam ne tey jii nii dinañ dund lu méttee métti. Sama gars yi, vidéo bi vidéo bu gàtt la, di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis, sàcc ñu xaalisu réew mi joxe ko, digguñu nit ñi lu amut, waaye dañoo bokk ak yéen ay xalaat ci li war a defar réew mi, jële fi nger ak sàcc xaalis, jële fi nooteel gi nga xam ne noot nañ ko Sénégal, dog jag mbuumu jaam gi, delloo si alal réew mi ci réew mi, séddale ko ci séddale bu maandu. Lii lenn la ci suñu projet bi ñu boole ñun ñëpp, ñu koy xeex. Biñ koy door matuñu woon 10 nit, di waxtaan ak Sénégalais yi, ngeen koy gëm ba tey mu yegg ci fii nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ne bu ñu demee 2024, gannaaw Yàlla kenn mënuñu tere jël réew mi. Réew dafay torlu à des moments historiques. Moment historique boobu la ñu toll. Dafa am moment yoo xam ne le peuple doit prendre son destin en main. Yeneen réew yi ko def gënuñu ñu, gënuñu ñu. Wallahi yéen laa koy wax, la jeunesse, 2024 ñu soppi réew mi. 2024 changement commencé fi ba faw. 2024 yorin gu ñaaw gi ñu yor réew mi jóge fi définitivement.